Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk Alxuraan sunna rek yëpp, leen ziar ni Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon mooy doon ñaari jotaay yi nga xam ne ñu ngi ci ànd ak yéen ak téere bi ñu duppee Bushra al-Muhibbin wa Tayqiz al-Jahilin, te ñoom ñu firé ko Joie des amis, réveil des égarés. Te kii di kenn ci ndongo Limaamu Laay daal di koy bind. Ñu ànd ci yéen ngir daal di wone li firnde ci ay waxam ak jëfam ne dub yonent ne lañ wax jógat ci Yàlla sunu borom. Waxoon nañ ci audio jiitu ne Yàlla subhaanahu wa taala dafa def ne képp ku woote yonent ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina feeñal ci say wax, ci say jëf luy firnde gu leer ne yow la ngay woote nekkut lu wér. Di nga xamee ne noonu lay leeralee ci ak noonu Alquran ak sunna leeralee ne yeneen doot ñu ginnaawam, waaye loolu am na ñenn ñoo xam ne du leen doy, duñ koy jël. Su boobaa nag day baax ñu jël ci lay feeñal waa ji ci waxam ak i jëfam. Te ba ci jiitu nag mooy jël wax ji ak jëfe daal di koy settantal ko, xool ndax wax yuy dëppoo wala yu juyoo. Da Yàlla subhaanahu wa taala ñu waxoon ne su fekkee ne dañ ndax dan ñii dañ tuut settantal Alquran, ndax su fekkee ne di nga settantal Alquran di nga ci gis lan ne dara du ci juyoo. Su fekkoon ne juyoo ci Yàlla nag, kon dañu fa gis lu bare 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 luy juyoo. Lépp lu jóge ci Yàlla rek am ne ko ay contradiction la ci am, waaye Yàlla subhaanahu wa taala lu fa jóge ci moom du ma am li nga xam mooy contradiction, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moom moo matale lépp, xam-xamam dafa mat lépp. Te lii di contradiction rek dafay dellu ci li nga xam ne moom mooy xam-xam goo xam ne matut. Kon ti keneen ku dul Yàlla lu mu la mënti jox, lam la jox mënta mat. Kon soo seetantale ay wax ay jëf ba gis ci ay contradiction, xamal ne wax jooju ak jëf jooju moom jóge ci Yàlla sunu borom, wala ñaari wax yooyu moom am na bu jóge ci Yàlla sunu borom. Moo tax ñu ñëw tey ci li nga xam ne moom mooy ñaareelu partie ngir indi firnde yooyu. Tey balaa ñu ñëw sax ci li nga xam ne moom mooy point bi nga xam ne moom lañ bëgg a souligner, te ñu gis point boo xam ne dafa nekk contradiction. Benn point bu ñu attiré ba tey ba ñuy lire téere bi mooy lu aju ba tey ci wax ne ci aju ci ay mbokkam ba mu tàmbalee woote bi, ni nga xamee ne noonu lañ ko doon jàppee ne dafa nekk koo xam ne dafa àndul ak xelam. Xam naa nañ ci ñëw sax yeneen point pour yeneen contradiction. Na nit koo xam ne ba nga nekkee xale ba tey, ndax ñoom dañuy tudd ci téere bi, dañuy tudd ne ba mu nekkee xale doon wane ay miracle yu bare bare bare, wala doon wane ay mbir yoo xam ne mbir ay kéemtaan la, dañuy wane ne kii nii du nit ordinaire. Ku mel noonu su fekkee loolu wane nga ko nekk xale, soo nee ba nekk mag am leneen loo wane lu jëm ci loolu, say mbokk ñoo leen njëkk a gëm, wala bokk suñ la gëmul it duñ la nekk di la accuser ne da ngaa nekk sam xel dafa dem. Ña xamuloon loolu ca yow kay ñoom ñoo lay accuser, waaye ña xam loolu ca yow moom gis mbir yooyu mu feeñ, mu gis ay miracle nga rek nekk xale. Comme ni nga ko waxee, nam nañ ci ñëw joggi, su ma joggee li nga xam ne mooy ay suyir day jooy ba ñu dindi ko. Su demoon ci garab yi, garab yi dañ koy sëggal ba suñuy wax ko bàyyam, bàyyam dañ koy nangu. Loolu yëpp su fekkee nañ ko wane sam xale dem ba màgg daal di woote lu mel nii, say mbokk moom mu neen laa wax lu nekk ba mu des danga dof. Waaye ci téere bi gis ne nijaayam naan da ciy feeñ ne moom la fa jàppoon ne jarbaatam bi dafa tàggoog li nga xam ne mooy sagoom, dafa tàggoog li nga xam ne moom mooy xelam. Waaye li ma intéressé mooy waxtaan bi ñoom benn waxtaan boo xam ne ñu ko doon waxtaan ak benn kàddu bu jóge ci xam ne mooy Limaamu. Mooy lan? Limaamu dafay wax ak baayam, dafa wax ak nijaayam ne ko: mon oncle, si tu veux te renseigner sur moi, prépare un voyage vers la Mecque. Mu ne ko: yow sama nijaay, su fekkee ne danga bëgg a xam ay xibaar ci man, préparer benn tukki nga dem fële ca Makka. Là-bas tu diras: j'ai un neveu du nom de Limamou chez moi, à l'extrême occident. Il est devenu fou cette année. Mu ne soo demee foofu nag nga ne am na benn jarbaat ba mi ngi fële ca sow jant, moom dafa léegi dafa dof ci at bi.
Il est âgé de 40 ans ou un peu plus. Mu ne mi ngi am 40 at wala lu ko ëpp wala tuuti teg ci tuuti. Am ne kon mu 40 at yi sax at yi amul sax ñu ci dogg ñoom ne 40 at la, ñoom moom day wax 40 at ak lu teg, donc un peu plus. Un peu plus boobu mën na doon 41, mën na doon 42, comme mën na doon 40 at ak i weer ala kulli haal. Loolu nekkul mu ñu yitteel. Mu ne je me nga dem leen nga ne je me trouve désolé, nga ne leen jaaxle naa trop à propos de son cas. Si tu ne fais pas cela, mon oncle, mu ne ko su fekkee defoo lii, personne ne pourra t'éclairer sur moi, amul kenn ku la mën a leeral ci mbir mi. Dafa nga dem Màkka, waa Màkka ne waa Màkka ñoom ñoo mën a leeral baayam ci mbiram moom. Loolu tam benn def benn parenthèse bu ndaw, mooy su fekkoon ne kon non nijaayam gi la war dem Màkka pour ñu leeral ko mbiru moom, ñoom rek ñu mën a leeral ay mbiram mu xam lan moo ko dal. Kon war nañoo am tamit ñoom ay ci jamono jooju noonu luy mën a firndeel lu jógee foofu noonu, lu ñu bind wala lu ñu bàyyi luy firndeel ñëw kii wala bokk ne am na Limaamu wala Muhammad dellusiwaat na foofu, ndax dafa wax nijaayam foofu rek nga mën a dem ñu mën la wax may kan, waaye foofu ba tey nekk woon yitteel. Mu ne ko son oncle lui répondit, nijaayam daat koy tontu ne ko je ne peux pas me rendre à la Mecque. Nijaayam ne ko man mënuma dem Makka. Nijaayam mu dem foo xam ne nijaayam xam ne nijaayam amul moyen pour dem fa. Nijaayam ne ko man mënuma dem Makka. L'imam mu repris, l'imam daal di cay teg ne ko si tu ne peux pas, sois tranquille et n'écoute pas ce que disent les gens qui ne savent rien de ce qui est à moi. Bu fekkee ne mënoo ko, na nga tranquille te bul nag déglu ñi nga xam ne ñoom xamuñu dara ci man, mooy xamuñu li nekk ci man. Mu ne ko su fekkee moo dem Màkka pour dem laajte ji man samay mbir, so kon nag bul sonal ba wala bokk na nga dal te bañ a déglu ñi nga xam ne ñooy wax ci man te xamuñu leen ànd ak man. Mu ne nag personne d'autre que lui ne peut me guérir. Je prends appui sur lui, il est un appui suffisant. Mu ne kenn mënuma faj. Lii la waaj bind mooy dama ne kenn mënuma faj ku dut moom, mooy Yàlla rek moo ko mën a faj. Ku feebar rek lañuy faj. Fii dafa wax ne moom kenn mënu koo faj ku dut Yàlla sunu borom. Da nga xam ne contexte bi nekkut ne day wax ne kenn mënu ko faj imaginaire. Fii ni contexte bi lan daa am lu ma dal, amut lu ma dal. Nijaay su fekkee ne li ma dal nii danga koo bëgg a xam, li ma dal nii dangaa bëgg a xam lu mu doon, danga see bëgg lu la leer, demal ba Makka. Nijaay ji mënuma dem Makka. Mu ne kon toogal nag te bañ a tee sonna sa bu déglu ñuy wax ci man te xamuñu li ànd ak man, te xamal ne kenn mënuma faj ku dul Yàlla sunu borom. Ci bopp ci la wooyee tantam de wax leen ay wax comme niñ ko liire woon ci jotaay bale daal di weesu. Ñëwee ci contradiction tay bi mooy téere bi yëpp da ci bind ay mbir yu bari yuy wane ay miracle Limaamu Laay Thiaw. Bokk na miracle yi dafa tudd ne dafay faj, doon faj lépp la doon faj. Ni mu doon fajee mu tudd ko sax, yenn saa yi da doon ëf, yenn saa yi day teg loxoom rek nit ki wér, yenn saa yi mu daal di muucu der ji génne ko, yenn saa yi mu daal di nekk koo xam ne dafay daal di muuc sa làmmiñ, wala bokk day muucu làmmiñ bi, wala muucu génn deret, wala mu teg loxo, wala mu ëf. Mu daan ne ni mu doon fajee sax, xeeti faj yi ni mu doon fajee kenn mënu koo tudd, kenn mënu koo tudd lépp, te doon faj lépp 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 lépp. Njëkkoon naa tudd sax demoon na bay woon ne ay ndongoom, ay taalibeem sax doon faj. Ñu tuddee sax da doon fajee lan, da doon faj rawatina ay rab, ba sax mujj mu bari mu wax leen ñu ba ko, ndaxte nit ki nangu ñu woon gëm malgré mi ngi doon ñu doon fajee noonu. Mais loolu tamit dañ ci delsi. Ñu bàyyi loo xel benn mbir mooy kon ñoom dafa bokk ci miracle yi imam la yoroon mooy faj. Moom daal bokk ci ay li nga xam ne mooy ay xar baaxam pour wone dëggu yonent ab yonent la.
Yàlla lu mu jox yonent yi nag ngir ñu firndeel ne lañu indi dëgg la, Yàlla moo leen yónni, du ca tegtal lenn, du leen nattoo benn nattu bu jëm ci loolu lu mën a sikki sàkkaloo xelu nit ñi ci ne loolu noonu jógul ci Yàlla sunu borom, wala lu mën a sikki sàkkoo nit ñi ci li nga xam ne mooy miracle boobu noonu. Loolu nañ bàyyi xel bu baax, lu am solo la. Dañu wax loolu. Soo ñëwee ci mujjub dundub Limaamu, dangay gis ne dafa mujj daal di gumba, ñàkk ay bëtam lu toll 7 at balaa muy faatu. Lan moo waral ñàkk li nga xam ne moom mooy gëtam yooyu? Nañu déglu mu taaloo. Mu ne nee na Limaamu a subi des épreuves et des malheurs douloureux, comme cela arrivait toujours aux prophètes à la fin de sa vie, normalement aux prophètes au fin de leur vie. Ala ko laal même ci bind bi ci français bi dafa bari ay juumte, faute yu bari, dafa de syntaxe, grammaire, lépp la muhim. Mais li ñu yitteel mu ne fii, mu ne doon ay natt yu Yàlla teg la, comme ni comme yonent yëpp. Yonent yi natt yi la Yàlla teg ndax seen day xaar ba seen dund waaj a jeex mu teg leen ko, ñu deewaale natt yooyu. Wax day natt ba pare ñu yëkkati natt boobu noonu, yëkkati ko, nañu xool loolu nañ ci dellusiwaat. Waaye mu ne il eut mal aux yeux intensément, kon dafa mujj dafa xëy wala boog dafa xëy wala boog da koo dikkal mettitu bët mais lool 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 lool. Mu ne on lui amena un guérisseur incompétent, ñu dem indil ko fajkat boo xam ne munut faj. Waa ji doon faj lépp, amut feebar bu munta faj, ba sax ay taalibeem di faj wala boog ay saxaabaam ñu koy waxee di faj, mu am lu koy metti ci bët. Su fekkee ne mooy am lu koy metti ci bët, su fekkee ne natt la moom moo ba noonu moo bëggut a wér, kon duñu woo ab fajkat pour mu faj ko. Su fekkee ne dana mënoon na faj moom day faj boppam, ñaan Yàlla mu dindil ko ko daal di mocc boppam. Su fekkee ne nag dana am natt la duma ko ñaan, kon du woo keneen. Kon ki dafa lott ci faj boppam, ki doon faj lépp nag fii lott na faj boppam. Mooy li muy ragal mooy faj. Yàlla di ko nattoo ci loo xam ne bis bu ko dalee rek nit ñi daan ne kii kon li mu doon def nekkul lu jógoon ci Yàlla, ndax moom da doon faj lépp lu ñëw mu faj ko. Yàlla di ko nattoo loo xam ne bis bu ko defee ñu koy weddi doon gën a dëgg dëgg seen weddi. Lan mooy dafa feebar mënut faj boppam, rawat na ñu daal di woo nag lan ab fajkat boo xam ne mënut a faj. Fajkat mu def mu ne fajkat boobu bu mu ñëwee qui lui coupa les nerfs des yeux, kooku daf koo daggal li nga xam ne mooy neeru bët yi la dagg. Il perdit la vue, gumba. Fii nii képp koy xalaat yi nga xam ne kii kon ab yonent bi Yàlla am lu ko dal. Li wuti nag li ñuy tudd ñoom naan Ayub dafa feebaroon. Ayub am feebare Yàlla subhaanahu wa taala moo ko teg nattu bi mu nangu ko, te nekkuloon tamit ku doon faj Ayub. Yàlla nekkuloon Ayub li nekkoon mu'jizaam nekkuloon faj. Ba mu demee ba ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla daal di koy faj. Faj ko ko Yàlla faj sa miracle la ngir wane ak dëggoom. Waaye kii dañ ne da doon faj, ñu jël faj goog def ko miracle, mooy lu mu ñaanoon Yàlla nangu ko, lu mu tegoon loxoom bu sell Yàlla daal di koy faj mu wér. Mu dem ba feebar, woowi ab fajkat, fajkat boobu xamut sax te fajkat yi mënta faj, ba fajkat boobu daal di koy daggali bëtam, ne ay neer bëtam, mu daal di far daal di gumba. Ana ay taalibeem, ana moom fajam ba? Su fekkee ne muñ la lu jóge ci Yàlla lu muñ ko, kon dafay toog bët ya du ko laal, du def dara, ñu xam ne kon kii moom moo ba mbir yi ngir ne lii natt bu ko Yàlla subhaanahu wa taala teg la. Waaye ab fajkat lañu woo, fajkat ba mënul faj, mu daal di mujjee daal di gumba. Li war a doon lay ci ñoom bu rëy, Yàlla won leen lu lay rek seen waajur yonent, waaye ñoom ñu bëgg koo jël, bëgg koo def li nga xam ne mooy luy firndeel ab yonent. Après ñu tàmbalee ne mu ne donte gumba na xol bi da doon gis, mu tàmbalee tudd yeneen mbir, tàmbale di tontu ña nga xam ne ci jamono jooju ñoo tàmbale wax ne ah kon seen waajur yonent jamono jooju noonu ne kii yonent di gumba. Kon ñooñu ñu doon wax yéen seen waajur yonent, ku leen tontu nan leen Ayub, comme ni ko Maxtaar Lo defee naan yonent Yàlla Ayub Yàlla natt na ko, Yàlla Yusuf Yàlla natt na ko, yonent Yàlla Yaqub Yàlla natt yonent Yàlla Yaquba, xatta gumba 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 miracle da ca amaat bi wone dëggu yonentam, dëggu yonent Yusuf, ndaxte na mu faje wére mooy moom da doon jooy di jooy ba bët yi daal di far, daal di gumba, ba Yusuf ay doomam jóge ci Yusuf yoo ñëw daal di sànni xamisu Yusuf ci bëtam, mu daal di wér. Te waxoon na ko, junjoon na ko ne inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Wala ba ñëwee sànni ko man wér, moom ba muy xencu xetu Yusuf, inni ajidu riha Yusuf lawla an tufannidun. Kon kooku tamit waxuloon doon faj, di fajaate di fajaate ba feebar, am ku ñëw daal ko yàqali bëtam. Ab yonente la, Yàlla soo nattoo na ko loolu, mu nàkk ay doomam ñaari yoon ñu réer wala boog ñu dem ñu tumuranke, loolu naqare ko muy jooy ba Yàlla subhaanahu wa taala daal di muuray bëtam ci jooy yooyu. Yàlla gisalaat ko ak doomam, mu daal di koy gisaat, miracle daal ci amaat mu gën a dëggal seen yonent. Loolu dina koo xam ne bëti da doon metti te moom ab fajkat bu mag la woon, jox ko loolu muy miracle am, mu dem di woowi ku koy faj moom. Kon daa dali faj boppam. Kon lu muy woowee fajkat bi su fekkoon ne mën naa faj, imma mu mën a faj boppam faj boppam, imma bëggut faj boppam du woo ki nga xam ne mooy ab guérisseur. Woo kuy faj mooy télé faj boppam ci ab yonent boo xam ne Yàlla da koo def muy faj lépp, hada mustahil. Ñu dem mu indi koo xam ne xamut ci moom luy wan ne kii mënut a faj, boo xam ne incompétent la, mu ñëw daal di koy daggal li nga xam ne moom mooy neeru bët ya, mu daal di cay fare daal di gumba. Nit ña tàmbali naan kii doob yonent. Su fekkoon ne yonent day gis ne su kuy xam sunna Yàlla sunu borom, su fekkoon ne loolu yëpp yëfi daa doon loo xam ne luy wane ak dëggum la Yàlla subhaanahu wa taala, kon foofu ñooñu taxaw bëgg am xujja ci moom, day muriwaat bët yi nag, mu doon lay ci ñoom seen kaw. Waaye ci noonu la faatoo, gumba googu la faatu, la desaale ba daal di faatu. Ni ñëwaat ci balaa muy faatu liñ tudd ci mbir ci ne meloon, ci melokaan gi mu meloon ba muy faatu, ku ko gis xam ne Yàlla subhaanahu wa taala du doxalee mukk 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 noonu ak i yonentam ak mbir yi nga xam ne tamit mooy wone ni ci ñëw ci jotaay ñëw ne moom wu du ab yonent, ndax am na yonent salaam lu ñu tural ci yonent su faatoo nañ koy def, am na dañ cey bàyyi xel ñoom. Lu yonent yi wax ne yonent yi ëpp noonu la Yàlla di doxal ak dox ak ñoom, moom ci faatoom mu faatoo doxawuñu ak moom noonu. Kon loolu di firndeel beneen firndeel tam yonent, loolu di ñëw ci jotaay yi insha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.